Jëf mbokki internet bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii ci xët yu njëkk ya dañ ko fas yéene ubbee rek ak wàllum politique. Kii nii di Barthélémy Dias, ginnaaw ba mu recruter jamono ji ni ñu génn capitaine Touré mi ñu jàkk dàkke woon ci armée bi, ak Guy Marius Sagna, activiste bi ñu ràññee ci réewum Sénégal, ñu ci bari nag ñoo ngi ko doon dut baaraamu tuuma. Ak ca jiitu nekkoon Moustapha Diakhaté, jàpp na mu daal li maire de Dakar bi def c'est inadmissible, waruñu ko bàyyi mu daal di jàll benn yoon. Ñëpp jàppoon nañu nag suñu njiitum réew président Macky Sall du oyee yàbbi ci, waaye daal dina yëkkati kàddoom, daal di wax indirectement, donte sax cité wu la benn yoon turu Barthélémy Dias, waaye Barthélémy Dias daal dinay jël wax joojee daal di koy moomal boppam. Ba tax na tey jii la fas yéene def réplique am, te nee na mi ngi préparé benn réplique bu salé tey jii ca diwaanu mairie bu Dakar bi. Bu 15 jotee incha Allah la fas yéene jënoo ak presse bi, yëkkati ci ay kàddu. Ba tey ci wàllum politique la ñu fas yéene desani ak yéen nag. Maire bu Diourbel ak maire bu Saint-Louis dañoo daal di porter plainte ñett ci ay activiste, ndax nee nañu yenn live lu ñu def ak publication ci seen page Facebook daal moom la ñu rafetluwul, ndax jàppe nañ ni loolee daal teg ay tuuma ci seen ndodd la. Ba tax na ci saa si yoon daal dinay teg loxo benn activiste bu ñu duppee Salvador, ku ñuy woowee tamit Youssouf Thiané Balde, keneen ki di wuyoo ci turu Amadou Balde. Guy Marius Sagna nag jàpp na ni arrestation boobee c'est arbitraire, ndax gisuñu benn preuve boo xamante ni nit ñi li ñuy wax dafa jar ñu daal di leen di teg loxo non seulement, waaye tamit nag jàpp boobee dëppee wuñ ko fenn, ndax tey ji ku ci nekk am nga wax liberté d'expression, te ñoom li ñuy tuuma bu doon tey am ñu ci woon dëgg tey duñu toog di ko wax, ndax yàgg nañoo gis lu gën a pire ci nguur gi, nit ñi di ko wax te kenn tegu leen loxo. Ca diwaanu Tivaouane Peulh lañ fekk benn femme buy wuyoo turu Marème War, toll ci 60 ans, daal di ñàkk bakkanam. Waaye nag anam yiñ ko fekkee tax na thèse bi yëpp daal di yóbbu ci wàllum viol. Mbir moomee nag autopsie bi daal di ñëw dëggal ko bu baax a baax. Nee na Marème War mi toll ci 60 ans, non seulement dañ ko daal di sàkku à maintes reprises, waaye tamit dañ koo xoj ba mu daal di ñàkk bakkanam. Takk der yi nag ñoo ngi ci tànkal ki nga xamante ni moom moo ko def wala ñu ko def, ndax plusieurs viol boobee mën na nekk benn nit, waaye mën na nekk tamit nit ñu bari. Jamono ji nag bu ñu demee ba ñuy sàkku ñi nga xamante ni mën nañu maam sax romb nañu yaay, donc doy na waar lool. Ba tax na sécurité bi war nañ ko mën a yaatal fépp, ñëpp daal di ciy jot, ndax ñii ñoo ngi leen di violer, waaye ñeneen ñi tamit ñoo ngi faat seen bakkan. Muñ jëlee exemple bi ci li xew ca diwaanu Guédiawaye ci période Korité bii nii ñu nekk, benn waay bi nga xamante ni dafa doon génn rek di dox ay course famille, moto bi daal di panne essence, naka noonee la taxaw rek di wut ku ko dimbale ba ñu fekk ko fa. Non seulement dañ ko jam ba mu daal di sedd guy, waaye tamit dañoo jëlaale lii nii di téléphone portable am ak sac ba mu yoroon def ci xaalis ak lépp. Oto daal di ko fay fekk jaaraat ci kawam, ñu bëgg a masqué boobee meurtre naan accident la, alors que avant accident bi même di am mbokkam xam nañ ni dañ koo jam ba noppi. Mbir moomee nag daana ko autopsie bi daal dina koy dëggal, waaye waa géej waaye nee nañu cette fois ci duñ ko daal di bàyyi mu jàll benn yoon, ndax bari na ñuy ñàkk seen bakkan ci réewum Sénégal ci anam yoo xamante ni nii dong la mel. Ëllëg ci biir nag dañ naan du mujj fenn, ñi naan dina mujj fenn, ndax des fois yoon teg loxo ñu def xeetu ñaawteef boobee, bu ñu leen dugalee ci kaso bi, quelques mois après rek ñu daal di bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy gracier. Ñu waa géej waaye nee nañu fas nañu yéene wàcc ci kaw tali bi, justice day daal di def liggéeyam rek, wala ñoom ñu daal di def seen liggéey, ndax mënuñu concevoir askan bi alal bu fiy dugg ak buy génn rek ñoom ñoo ko moom. Milliards yi ñuy tudd ci réew mi, askan bi ñoom ñoo ko moom, te amuñu benn sécurité. Bu ñu gisee ay takk der ci seen koñ yi rek, c'est parce que suñu njiitum réew président Macky Sall moom moo fay jaay. Lu ko mooy doo gis benn takk der boo xamante ni moom mooy assurer seen sécurité. Loolu nag nee ñu dafa war a jeex. Mu nekk kàddu yi nga xamante ni génnee na ca laminal meilleur ami bu Lay Diop mi ñu daal di faat bakkanam. Aj Màkk 2022 ren ji nag moom nar na nekk procédure boo xamante ni metti na lool te tar, donte sax dañoo daal di fixé ci nombre bi nga xamante ni moom mooy dem. Ñenn ñi doon ko kaas pareeguñu, ndax jàpp ne ñoom tamit ay agence de voyage la ñu yor à la Mecque, te ñaata at a ngi nii mënuñu fexe ba doxal seen société, ndax wàllum coronavirus bi taxoon ñu daal di annuler lépp loo xamante ni dem la ak dikk ci diwaanu aj Màkka bi. Ren ji nag ñoo ngi yëgal ni seen prix wu billet bi ñoo ngi ko fixé ci 4 200 000 francs CFA, te seule compagnie bu Air Sénégal moom mooy yóbbu pèlerin yi di leen indiwaat.
El Hadji Ousseynou Diouf miñ dootul présenté nag, mu nekkoon fi international sénégalais ba suñu joon Yàlla tey jii nag continuer di poursuivre rakkam yi fi nekk ngir jàppale leen ci bal bi ak fi ñuy teg seen tànk. Bekki dem moo njaay ba muy takk deuxième femme, sénégalais yëpp daal dinañ ciy teg seen bëkk, waaye as tuut lekk lañ ci teg, ñu daal di leeral ni femme boobee mu takk nekkul deuxième femme moom, waaye nag dafa daal di ñëw féete ko première femme, ndax digganteem ak Valérie, femme bi mu takkoon, amoon moom ñaari doom, dund ak moom 20 ans de mariage, seen diggante daal dinay jeex tàkk. El Hadji Ousseynou Diouf joxewu ci benn leeral, waaye tey jii li nga xamante ni journal bi bind na ko mooy que ni Valérie rek daal dinay jël lii nii di seen papier de divorce, daal di koy traîner devant le juge ngir ñu daal di koy signer na mu gën a gaawee, moom ak El Hadji Ousseynou Diouf ñu daal di tàkkaliko religieusement, waaye tamit nag ñu daal di tàkkaliko ci li nga xamante ni moom moo di domaine justice. Bu ko neexee mu daal di continuer ànd ak jabaram Valérie, tamit bu ko neexee mu daal di continuer ànd ak benn waaye, donte sax ñoo ngi wax naan bés bi El Hadji Ousseynou Diouf doon jël beneen soxna, jour boobee la benn milliardaire doon takk kii nii di Valérie. Ak lu ci wetu wër daal, nee na moom lépp lu mu am jamono di ñu daal di tàkkali ko ci ay papier, moom moo ko gënal. Li nekk buzz ak scandale ca diwaanu Dubaï jamono ji moom la ñëpp di waxtaanee, muy ci réewum Sénégal ak li ko wër. Ba tax na dinañu gis ñenn ci xale yu jigéen ñi wala sax jet-setteuses yi, saa yu ñu toogee 6 mois ba jàpp 7 mois, dañuy daal di dagg seen billet d'avion dem ca diwaanu Dubaï, def fa quelque temps, jël fa ay photo, dugg ci ay resto yu chic, dugal ko ci seen page. Boobaak léegi nag ñenn ñu ci bari ñoo ngi ko doon dut baaraamu tuuma. Ñenn ñi sax doon nañu wax ni femme yooyee dañ doon dem spécialement ca diwaanu Dubaï ndax dañu am ay sugar daddy yu leen fa doon yóbbu. Waaye nag mbir ma jamono ji daanaka tàmbale naa leer, ndax benn femme moom moo daal di joxe ay révélation yoo xamante ni wetu ci benn yoon. Nee na ñu ci bari ci xale yu jigéen yi, du Sénégal dong nag, ñu ci mel ni ay xale yu jigéen nigérienne, ñu ci mel ni ay togolaise, ñu ci mel ni ñu dëkk Ghana ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ñoo yam nit ñi dundee wàllum Dubaï bi, ndax ay naar yoo xamante ni am nañu xaalis lool, ñoom ñoo jël lu toll ci 40 000 euros, maanaam 24 millions de francs CFA, daal di koy jébbal seen représentant yi nekk seen réew, rien que pour que ñu wutal leen ay xale yu jigéen yu baax yu leen mën a fekk biir Dubaï. Te bu ñu demee nag daanaka dina tàng jër ci ñoom, ndax dinañ leen dund loolu loo xamante ni mosuñu koo dund ci seen àdduna, waaye tamit dinañ leen def esclave sexuel yoo xamante ni lépp lu ñu bëgg ñu def ko rek la ñuy def. La ca gën a rëy ci yooyee révélation, muy wax ni ñenn ci xale yu jigéen sénégalais yi sax daanaka dañuy bàyyi ay mala ñu leen di war di sekk ak ñoom, lu ci mel ni ay giléem ak ay xaj ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Preuve nag leeragul, donte sax ñenn ci nit ñi ñoo ngi naan jot nañoo gis yooyee vidéo, waaye Paco Jackson Thiam mi ngi yëgle nii lépp lu ñu wax ci wàllum Dubaï rek dëgg la, ndax yàgg na ci milieu jet set bi, te lépp luñ ci wax tey rek démb alerte woon na ko, waaye kenn déggu ko woon. Nee na ñu ci bari di ay jet setteuse nekk ci réewum Sénégal, bu ñu demee ca diwaanu Dubaï, la même chose dañuy daal di dund foofee, donte sax nag daal di nañuy révéler ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci gën a yëngu. Ko révélé nag du Paco Jackson Thiam, waaye nag femme bi nga xamante ni moom moo joxe yooyu révélation. Nee na 14 tiktokeuses sénégalaises ñoom ñoo bokk ci ñiy dem Dubaï di def naka su dul noonee. Yamul foofee, daal dinay ñëwaat, nee na ci ay 13 mannequins yoo xamante ni bokk nañ ci liste bi ak ñaari animatrices yoo xamante ni ràññee nañ leen lool. Ñoom tamit dañuy daal di def rek trafic, te à chaque fois ku ci nekk 40 millions de dollars ngay daal di jot sa xaalis. Paco Jackson Thiam nag jamono ji nee na teggi na tànkam un jour et pour toujours ci milieu jet set bi, ndax lépp lu ñu wax rek dëgg la, nekk na milieu boo xamante ni doy na waar lool. Odex Yao ñoo ngi ko ci doon dut baaraamu tuuma, naan bokk na ci représentant wu naar yi nekk ci seen dëkk di yóbbu ay xale yu jigéen ci diwaanu Dubaï. Waaye ci saa si nag la daal di posté ci page Facebook am di la ni bëgg na xaalis lool, waaye du def naka sudul noonu ngir xaalis. Ak lu ci mënti am daal, nañ jàpp ni jamono ji Dubaï moom mooy kaa bi. Oustaz Modou Fall, ginnaaw ba mu toogee ci télévision bu TFM, yëkkati ay kàddoom di gërëm bu baax suñu njiitum réew ak soxnaam si nii di Marème Faye Sall, ndax nee na Marème Faye Sall da ko woo ci koor gi, jébbal ko sukkaru koor bu duun boo xamante ni fii ba keroog muy dee soxlaatul dara ci àdduna. Ba tax na mu ni moo ko gërëm tey jii ba ginnaaw ëllëg. Suñu njiitum réew président Macky Sall tamit, ba mu yëgee ni lii nii di oto wu Oustaz Modou Fall Dafa am miir bu ci daal di daanu ba oto ba yàqu, daanaka da cee daal di taxaw ba na mu gën a gaawee. Ba tax na daal Modou Fall moom nee na ku koy bëgg nga bëgg ko, ku koy bañ nga bañ ko, waaye digganteem ak famille Sall bi moom moo leen di jàppale ba lépp lu mu ci góobe rek gar ko. Sénégalais yi nag daal di nañ koy indil vaar, ndax moom oustaz Modou Fall moo toogoon ci télévision bi di wax ni bis boo toogee ci télé rek di gërëm nit ndaxte daf la jox alal wala mu daal di la koy sant wala mu am lu mu la defal rek, jàppal ni di nga ko layoog suñu borom, ndax lépp lu waaye di def rek na doon Yàlla tax. Góor day suur démb tey soogu ñëw. Sénégalais nag ratewuñ ko benn yoon, te nee nañu oustaz Modou Fall réaction bi mu am keroog ba muy gërëm famille Sall bi nekk na loo xamante ni bett na leen lool, ndax dañoo jàppoon ni oustaz la boo xamante ni rek bu toogee ci télé bi dina wax luy ñeel askan bi, waaye mu nekk foofee di gërëm ndax alal juñ ko jox. Yamul foofee, moom oustaz Modou Fall mi ngi doon yëgle ni moom mooy oustaz bi nga xamante ni moom la fi Yàlla tekk. Mu nekk kàddu yi nga xamante ni sénégalais dañ ko jàppee comme gaaruwaale. Ba tax na daal nee nañu oustaz Modou Fall am nañu ci ñoom mbetteel lool, waaye nag ñu ci bari xas nañ ko yenn xas yoo xamante ni sax daanaka jarul ñu ciy jaaraat. Ba tax na mbokk yi, ku nuyoo ku nekk nag di nga tàggoo. Li lañ leen indiloon ci seen xibaaru revue de presse, fépp fu waay mën ci nekk, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.